Xoolal léegi nag, xam nga la moo des, xam nga la moo des. Da ngay def wala ngay waaw.
Yee, ma ngay jooy de. Yow, micro bi tàkkul de. Yee, ma ngay jooy di. Waaw, micro bi tàkkul de.
Moo ngi noonu kon, moo ngi noonu. Moo ngi noonu kon.
Waaw, micro bi tàkkul de. Micro bi tàkkul de. Ne ko micro bi tàkkul de.
Bul jooy. Bul jooy.
Micro bi tàkkul. Boy, génn. Micro bi tàkkul de, micro bi, oh ii.
Ne pleure pas, ne pleure pas. Ne pleure pas. Ne pleure pas, ne pleure pas.
Micro baa ngi nii waaye dafa tàkkul. Micro bi tàkkul.
Ne pleure pas, ne pleure pas.
May leen ko musuwaar waay.
Ne pleure pas.
Central bi ñëwagul kon. Matu, demal, demal.
Waaw, xale ñun suñu micro baax na.
Matu, demal.
Comme ça son bi gën a rafet.
Oh, ne pleure pas, ne pleure pas.
Ama Dia, looy jooy?
Ne pleure pas.
Ama Dia ngi jooy. Yee, Ama Dia ngi jooy. Laay laa, Ama Dia ngi jooy. Yee, Ama Dia ngi jooy. Eh! Émotion bee ko jàpp ndeysaan. Të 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 të. Waa TikTok am na luñ TikTok. Ama Dia ngi jooy.
Ne pleure pas.
Pare nga, noppi nga.
Nee na wala neewul.
Pare nga, Ama Dia? Jooy nga ba pare. Su ma commencé doo jooyaat de, ndax boo jooyee dama lay mbéj. Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Amaan nañu mbégte ak contentement bu baax di leen dalal fii ci Yëmbal, quartier Basse. Tey ñu ñëw open press nga xamante ne muy Ama Dia, mu jëm bis mooy dimanche le 4 janvier, digganteem ak ñami ñami. Di wax jéeri bis boobu noonu na ci dugg bisimilahi rahmaani rahim, mu génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Promoteur bi premier journée frappe la, di ko ñaanal bu baax a baax, di wax ni presse bi def nañ ci liggéey bu ama am solo, rawatina nga xamante ne mooy Feuz ak Souleymane, def nañ ci liggéey bu am solo. Di ñaanal suma papa fee mu tëdd, Yàlla fëgg boppam bu baax a baax a baax. Tey ji open press bi naru ma woon ñëw, waaye sama diggante ak Ama Dia ni ma mel looloo tax ma ñëw, parce que sama papa mu ngi tëgg feebar, waaye sama diggante ak Ama Dia dafa yàgg ba fu ñu romb sax ku nekk dañuy lañ may laaj: "Matu, ana Ama Dia?" Fu mu romb ñu ne ko: "Ana Matu?" Waaye nag bis mu jëm nii digganteem ak ñambi ñambi, dañ koy jox mu nuyoo. Su nuyoo pare rek ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Waaye nag tey damay nuyu sama doom nga xamante ne mooy Sigil. Damay jël nuyoo bi rek teg ko ci loxo mu séddale ko Yëmbal yëpp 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 yëpp. Ama Dia, nuyu nañ la.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñëpp, sant waa Yëmbal yëpp, aw ma seen fay. Tey gis nañ fii sax ñi fi nekk, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Di waaw waa koñ bi tamit sonal nañ leen trop depuis semaine ñu ngi nekk di tëgg fii, kenn waxul paa yi, ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax. Waaw, di gërëm waa Yëmbal yëpp, carte ba firi live Yëmbal benn baraak Malika, di ñaanal général Yàlla may ko ndam, Alioune Seye Junior Yàlla may ko ndam.
Waaw, di ñaanal ñëpp, bépp mbër bu fi am combat, ay puti nag yëpp, ku fi am combat bu ñu limee dañuy jum, ñu ngi lay ñaanal ndam. Waaw.
Ama Dia, ñu gis ni sa open press saa su ne da ngay jooy, bi passé jooy nga, tey nga jooyaat. Ama Dia, lan moo waral jooy? Émotion bi la wala am mi nga gis sa wet la? Ndax yéen ñaar Maram ak Birane la, du ñu ànd du ngeen tàggoo.
Waaw Matu, waxal leneen, loolu sa yoon nekku si. Li ma war a jooy, jooy naa ko ba pare. Nañu wax leneen ku wax, nañu wax leneen.
Ama Dia, lan moo waral jooy yi? Bi passé jooy nga wala am moo ne la nga jooy ndam li ñëw?
Waaye sama xol a fees.
Lan la sa xol fees? Mbooloo mi nga gis wala lan moo tax sa xol fees wala lan?
Mbooloo nga fi gis wala leneen? Waaye yow bàyyi ma waay, gisoo fi leneen, mbooloo moo fi nekk, moom lañ gis di jooy.
Léegi lan ngay jooy?
Sama xol a fees rek.
Lan la sa xol fees? Lan nga xalaat ba jooy?
Waa Yëmbal niñ may taxawoo. Waaw, aw ma seen fay, dama leen di ñaanal jàmm Yëmbal, surtout ma waa benn baraak 100% bi, aw ma seen fay. Lii lépp moom la te ñoom ñëpp ñu ngi fi. Maa leen di ñaanal jàmm, gudd fan ak wér, lépp lu ñu sonn si man Yàlla leen ko Yàlla.
Kon réccu woo looy duggee ci 100% bi?
Non, réccu ba parce que dama fa dajeeg ñu baax. Waaw, ku si mel ne ay Pape Samb, ay général, ñoom ñëpp su ma limee damay juum, pël, ñoom ñëpp aw ma seen fay.
100% bi yëpp rek.
100% bi yëpp maa leen di gërëm, ay Bib Diop, gars yi su may entraînement dañ ciy sonn te mënoon na leen si bañ a fekk quoi. Waaw.
Ama Dia, waxoon naa la ko tam, dinaa la ko waxaat, nee naa la Ama Dia xajatoo fii, yoon la nga dem fële nga xamante ne mooy stade bi nga defee fa sa open press.
Fii la ndam li nekk, moo tax ma nekk fii quoi. Waaw, fii la ndam li ne, ndam li nekkul fële. Fii lu mu xat xat xat, même bu fi ay picc bu doon fi may dox sax kaaf la sax, fii laay open press. Waaw, fii moo ma ji quoi, bu ma si daanoo nag ma changé.
Waaye bo
Ma lay wax rek.
Mais Matu moom gis nañ ko, dafa mel ne xeex la entraîné, ndax xeex na ba xeex.
Dinañ ñëw ci loolu. Bis bi, tolluwaay bi ak wàccaay bi, Ama Dia, pare nga wala pare goo?
Pareegu ma, pareegu ma.
Ama Dia, bis bi ak tolluwaay wàcca, pare nga mentalement, moralement, physiquement?
Pareegu ma.
Lan moo tax pare goo?
Ma de yow man open press naa ba pare. Instant yii làmb ji rek la ñuy xaar.
Waaw, lamb ji laa lay laaj, ndax pare nga wala pare goo?
Ngay laaj quoi. Pare nañ, nañ xaar ba jour ba rek ñu def lu ñu war a def.
Keroog face to face bi sa digganteeg ñam ñami ñami, gis nañ Ama Dia nga def échauffement, mu def échauffement, ngeen jékki-jékki nga dem ba ci yàgg taxaw. Lala da ngaa dem ba condition bi doxatul wala?
Waaw, damaa sonn parce que foofu du pour entraînement kaay quoi, dañ fa ñëwoon pour signature. Entraînement dañ koy préparer. Loolu préparé wu ma ko. Man bu ma sonnee loolu rusuma si mbindeef, ndax sama yaram la. Bu ma neexee ma taxaw, loolu man la.
Ñu dem ba ci biir tamit nga ne ñami mi daa tuuti, foogoon naa ne ñami mi ab punkal la, waaye dafa tuuti lool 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 ci samay bët.
Waaw, man dama xeeb parce que ñi may kontaagal.
Ah.
Bu ku ko si jàpp lem ko. Waaw, mais loolu tamit jotewul ak dara làmb. Bis bi dañ koy teg fi ñu ko war a teg.
Ñami bis bi nee na bis bu mu gën a fonk la bëreeg Ama Dia, bis bu mu gën a fonk la.
Waaw, léegi man fonk ma bis bi, moom mi nga xam mel ni seku di kebetu rek. Man maa gën a fonk bis bi. Yàlla xam ne su bakkan bu di dee dañ fay bàyyi, man ak moom suñu bakkan dañ ko fay bàyyi. Parce que man daa am lu nekk sama ginnaaw. Te stade bi suñu waa dëkk maa ngi leen di gërëm ñëpp, dañuy ñëw seetaan si.
Di nga ñëw ci waa Morolan, egg guñu foofu. Ama Dia, bis bi di nga samp jaaga xeex ak ki nga xamante ne mooy ñami ñami?
Du ma xeex de, damay naxantu.
Ama Dia, di nga bëre ci wala doo bëre si?
Matu, li may def du ma la ko wax fii. Waxal leneen. Dañuy bàyyi ba jour ba lu fa xew ma def ko fa. Munu ma la wax fii, yow bu ma la nee damay xeex ma dem xeexu ma nag. Bu boobaa fen la. Wóoraguma, baal ba jour ba.
Mais ñami bu la indilee xeex nag?
Bu ma indilee xeex ma tenir ko.
Bu la indilee xeex bu saf sàpp laa.
Waaye xeex bi lu mu saf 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 si bëre lay mujjee.
Arbitre siffle mu dox daw ñëw sa kaw.
Waaw, bu ñëwee sama kaw lan la? Bu ñëwee sama kaw ñu bëre rek. Moom man ak moom ñooy bëre. Bu ñëwul sama kaw kañ la ñuy bëre? Waaw, bu ñëwee rek ñu bëre.
Mais da nga taxaw wax ne da ngay xeex ak moom, moo tax man la dafa ndaxee xeex.
Waaye loolu waxu mbër la rek.
Ah, waxu signature la kon.
nit wax na Waxu mbër la rek. Nit taxaw na fi wax lii te du ko def. Loolu dañuy nappante rek.
Ñami gis nga ko démb, dégg nga kàddu yi mu la yóbbante ci
Lan la ma yóbbante? Dégguma ko de.
Nee na day attaqué, day koñe, day gagné.
Waaw, ñami si loolu la dëkk parce que moom jàmbaar la. Dañuy waxante dëgg, moom ay combat mi doo ko gis muy reculer quoi. Mais làmb ji lu ma koy ñaan rek na def comme nu mu daan def, bañ a reculer waaw.
Ñami moom du la reculer pas.
Waaw, léegi man it da maa mës a gis ma reculer.
Kon da ngeen di dox daje yéen ñaar.
Déggoo li ma la combat si moom lay dépendre. Su ko neexee mu gaaw, bu ko neexee mu yàgg.
Ah.
Waaw, si moom lay dépendre. Man mais man moom sama tànk bii.
Waaw.
Xalaatuma sax reculer ndax waa Yëmbal yabuma leen.
Ama Dia, ñami day dox sa kaw de.
Waaw, loolu laa bëgg. Waaw, ñami su doxul sama kaw léegi lan lay def? Daa jóge seen kër pour bëre di. Man à tout moment su may dem maa ngi yóbbaale ñam mi dina ma dóor ma ma dee see saat.
Ah.
Waaw, loolu laa yóbbaale parce que moom kuy bëreeg moom jàppal ni di nga jël kuwam. Li ma koy ñaan rek mooy Ni mu dóoree ñeneen ñi na ma dóoree noonu, loolu rek laa koy ñaan.
Ama Dia jël ku ñami, est-ce que du la wàññi ci yow dara?
Waaye doo ma bàyyi sama bopp bii lu mu ndaw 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 attan na ko woon.
Ah.
Waaw.
Ku ñami ñami.
Billaahi. Na dóor, man nee naa la man waa Yëmbal ndam lañ ma laaj, laaju ñu ma ko dóor.
Ah.
Na dóor ba dee.
Ku daan waaw.
Ku daan la ñuy laaj te man incha allah dinaa fexe nu ma daan ndam nag Yàllaa ko yor. Man waxuma kenn damay daan force. Man moom dama lay wax lu leer, ndam su dee ndam a gën si man na ma ko Yàlla may, bu gënul tamit na ma ko bañ a may mu may ko ñam. Mais dama ne la su ma fi jugee daal dinaa fas jom ak fulla ak fayda. Lu may may ndam dinaa ko def, mais ndam moom mu ngi ci loxo Yàlla. Ndax mën naa xëy fii sax di léegi nii du ma bëre. Waaw.
Mënoo bàyyi loolu da ngay ñëw.
Ah, dama lay wax rek Yàlla mooy may.
Waaw.
Ama Dia, sa digganteeg ñame da nga taxawoon génnoon ne du ma bëreeg ñame, tey Yàlla dogal nga jël ñame sa premier grand combat. Dayoo bés bi ak adversaire bi lan moo tax nga jël ko? Te dañoo gis ne da nga yokku maas si combat bi. Dayoo bés bi la wala adversaire benn mel wala yeneen bés yi la?
Waaye sama yokku sa yoon nekku si. Yow man lu ma yokkuloo loolu samay kët su ñoo ko war a wax. Waaw, man ak ñami li ñu war a bëre bëre lañ seeg.
Mais Ama Dia, lamb ji gis nañu da nga cee am doole.
Kan moo si am doole?
Yow mii da nga cee am Gis nañ da nga cee am doole.
Ana doole ja? Waaye yow bàyyi ma.
Bés bi, dayoo bés bi, est-ce que xam nga ko?
Bis daa am dayo.
Combat.
Nga ne?
Premier grand combat.
Waaw.
Dayoo bés bi.
Sa waay man façon lamb bu ne bëre naa ko. Ñami maa ko déglu ma rek, da ngay boo posé kay da ngay taxaw. Non, defe naa dama ne la man façon lamb bu ne bëre naa ko. Man kaay ma xamal ne man du ma bëre di sóoraale ay grand combat, petit combat laa yem. Man xam luñ ma laaj ndam. Man su ma doon bu ma neexoon su buñ ma tëggaloon premier combat sax ndam laa fay wut. Combat amul grand combat, amul petit combat, ndam lañ ma laaj, moom laa bëgg.
Daaw de quatre combats quatre victoires, bokk nga ci meilleur lutteur yi de.
Non, bokkuma si.
Bokk nga ci meilleur Daaw grand combat trois quatre combats.
Kenn boolewuma si. Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm daal.
Beneen bi mooy Ama Dia, dañoo gis ni sa digganteeg ñami keroog wax nga ko si wàllu entraînement.
Waaw.
Ba tey stratégie bi ngay teg, ñami démb nee na comprendre na ko, da ngaa ñëw pour naxante, waaye moom naxantewul. Li nekk ci yow génnee ko, moom naxantewul la.
Lan laay génne?
Moom nee na li nekk ci yow nga génnee ko, ñëwul pour naxante.
Loolu du ma ko wax, bu ma ko waxee da koy xam.
Nee na moom xam na ne da ngaa ñëw pour naxante.
Kan mooy naxante?
Yow.
Waa léegi làmb du naxante. Làmb lan la? Làmb rayante la. Moo yow sa waay moom bu dee day rayante nag na lijjanti lu mu indi mu rayante. Man rayante wu ma, damay naxante. Làmb lañ boo naxantewul nooy daane. Waay bàyyi ma.
Mais Ama Dia, bii nag mooy sa bii mooy sa premier grand combat.
Sa waay bii na nekk petit combat.
Bii mooy sa premier grand combat Ama Dia.
Waaw.
Añ ci boppam da nga koo war a togg ci làmb ji.
Añ amul, añ amul.
Mais làmb ji mooy sa
Supporteru général Malika maa leen lancé appel, général bu Malika maa ngi wax ak moom. Ay supporter am bu ma ñëwee benn baraak dañ may néewal doole chaque jour. Waaw, open press général laa ñëw ñu ni naa toog wañ di ma dóor. Zé ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax. Yoruma xaalis. Yoruma.
Tey ci sa Aba nga jël de.
Waaw kay, merci. Sa digganteeg Aba, lan moo waral Aba?
Aba mooy lu may wax rek, chaque jour tisetam laa sol. Parce que même bu dee benn lu baax mos na ma ko defal. Indil jàppale na ma si añ, indil na ma fa ay tonu ceeb.
Añ yaa togg?
Non, bii joxuma. Dama lay wax dëgg rek. Waaw, bu demee Maroc xaalis bu ñu ko yónnee. Waaye wéef yaa ngi fi. Bu ma bëggee jox Aba kan bàyyiwu fi dara, bu ko fi bàyyi woon ñu jox ma ko.
Man mii envoyé na ma.
Non, Aba su ma bëggee jàppale.
Nee na ma matu envoyé naa la xaalis bi.
Kan?
Aba.
Yow la ko envoyé.
Envoyé na la yow xaalis bi.
Man waaye yow matu kañ la ma Aba kañ la ma envoyé xaalis? Man sama téléphone mu ngi si man. Aba yónni, dama ne la su ma bëggee envoyé xaalis dina ma ko envoyé, mais su ma jàppalewul tiset bii chaque jour moom laay sol, bu rusee dina ma jàppale.
Mais say supporter nee nañ Ama Dia fi mu nekk nii bëgg nañ ngay open press, Tata Diop Fall di ci ñëw.
Waaw, Tata sama nit la, parce que bugguma muy ñëw fi ñu koy xaañ xeer. Moom sama waay la.
Ñuy ñëw fii nag.
Waaw, yow ma yaa moom da ngeen bokk. Yow robot nga. Tata nit ku ndaw la, yaa ko sut fuuf.
Léegi ma
Yaa ko sut. Waaw.
Tey laay mujjee ñëw ci open press.
Waaw, ma sant ñi.
Waaw, arrière.
Waaw, lii may wax nag na ngeen ko génnee yéen, na ngeen ñii ñi bu ñu santee déglu ma rek. Waaw, maa ngi en direct, mais su ma santee da ngeen ñoo ñi ñuy sant nii ñoom ñoo ñu jàpp, mais yéen da ngeen di dagg vidéo yi dugal lu leen neex. Non, nañ bàyyi loolu. Buñ kiiwee rek da leen ñu dugalal. Gatouso jàpp na si làmb ji, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Gatouso gis naa lépp sama combat, waaw da siy sonn borom tisi, waaw yow xam nga ko. Maa ngi koy ñaanal Mam Mor mécanicien bor Touba Mbacké, maa ngi koy ñaanal jàmm, jàpp na si bu baax a baax. Lamine Gueye Port, maa ngi koy ñaanal jàmm ak waa Port yëpp, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax jàpp nañ si bu baax a baax. Tata Diop Fall moom du ma ko sant, Pogba maa ngi koy sant.
Waaw, Nafi Mbay, waaw, Nafi Mbay, maa ngi koy ñaanal jàmm, wax nga dëgg. Kiya Saliou tamit, waaw, damaa jum. Kiya Saliou maa ngi koy gërëm, kooku jaruma koy gërëm, mu may jàppale bu baax parce que damaa jëloon utal ma fu ma nekk di ma defal lépp, maa ngi koy ñaanal jàmm. Waaw, Koriande sama sëriñ la, maa ngi koy ñaanal jàmm. Jaru ngay mer. Koriande sama sëriñ la. Koriande Pogba tudd naa ko. Ibrahima Bambay, Ibrahima Bambay tamit sama ñaankat la, maa ngi koy ñaanal jàmm. Boo waaye bul si siisu. Ñalle, waa ñalle moom mooy jaay fii quoi, muy mu dëkk ay fataay ak lépp lay jaay. Heure bu mu fa demee moom wax moo ma koy forcé. Ñalle aw ma faye, maa ngi koy ñaan. Moo VIP borom iPhone yi, borom tournalu yëmbal, maa ngi koy woo ci combat bi, jàpp na si bu baax a baax. Moo maa ngi lay bëggee di la ñaanal jàmm. Moussa Kalaamu aw ma fayam, Moussa Kalaamu tamit jàpp na si. Faalin Couture maa ngi koy ñaanal jàmm, aw ma fayam. Papito tamit muy nit ku baax, chaque combat buggu sax ma koy tudd, man maa forcé di ko tudd. Papito maa ngi koy ñaanal jàmm, téer la. Mbayang aw ma fayam, borom États-Unis, Séeri Tidiane Mbayang maa ngi lay bége di la gën a woowaat si jàppagoo si làmb ñi na, mais maa ngi lay woo. Waa Yoof aw ma seen fay, waa Wakaam, waa Ngor, ñëpp aw ma seen fay. Booy Pire maa ngi koy ñaanal jàmm, jàpp na si làmb ji. Waaw, sama nit la, sama nekku fi nag, mais xel yëpp a ngi fi. Yves. Waa Voilà, Yves Lamine Ciss.
Mooy maire Morolan. Mooy maire Morolan.
Non, jàpp na si moom, may na ma oto, jox ma xaalis, waaw.
Wax ji keroog am na solo de.
Yves Waaw, Yves Lamine, damaa taxaw si signature woo la. Nga woo ma téléphone jàppale ma. Billaa ak ñi si jàpp ñëpp, Papa Gueye jàpp na si affaire yi, mu may na ma kaar, may ma oto. Yves Lamine may na ma oto ak jox na ma xaalis quoi, may ma oto dimbale pour suñu waa dëkk ñu mën a ñëw. Waaw, Bougane tamit maa ngi koy woowaat bi.
Bougane la?
Bougane Gueye Dany, waaw. Bougane daf ma doon jàppale, mais combat bi gisaguma la, jàpp goo si. Alima Ndione maa ngi koy bëggee, jëkkëram jàpp na si combat bi bu baax a baax, Alima Ndione. Waaw, aw ma fayam. Diop Xaas maa ngi koy woowaat, jàpp gu si. Diop Xaas jaru ngay mer, noppi rek. Soxna Soxna Mbay.
Soxna Mbay. Soxna May nga bëggoon a bind Soxna Mbay.
Soxna May, Soxna Mbay. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm, noppil. Waa Petersen aw ma seen fay. Démb dama faa dem, gaa yi jàpp si. Maa ko bind. Waa Petersen noppil.
Petersen.
Waa Petersen. Waaw, waa Petersen, arrêt biis yi, arrêt 55 bi, arrêt 40 bi. Waaw.
Waa kay.
Waaw.
Continue.
Xaara, waaw, xaara, xaara. Waa Petersen yëpp maa ngi leen di bége di leen ñaanal jàmm. Matar borom Petersen aw ma fayam, coupé. Matar maa ngi koy béggee di ko Matar Gueye. Waa teel rek ma sant kii Matar dafa jàpp si combat. Waa mbaar bi yëpp ñi ne Petersen yëpp maa ngi leen di béggee di leen ñaanal jàmm. Police yëpp maa ngi leen di béggee, samay xarit lañ, gendarme ñëpp fu ma dem dañ may defal, homme de tenue yëpp maa ngi leen di béggee di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Waa Daaru Alpha suñ dëkk aw ma seen fay, jàpp nañ si. Abdou yaa jib, Abdou yaa jib jàpp na si moom, oto yëpp moom si la nekkoon di këse. Waaw, Moussa Cissé tamit jàpp na si bu baax. Moussa Cissé moom mooy conseil maire bi, maire Morala. Abdou Cissé tamit aw ma fayam. Papa Gueye aw ma fayam. Daam Mbër, waaw, yàgg na ma jàppale nag, mais buggul sax ma koy tudd, borom ferrailleur yi. Daam Mbër maa ngi koy, Ousmane Ndoye aw ma fayam, maa ngi koy ñaan. Boloo bu benn baraak tamit aw ma fayam. Waaw, même ma ñaanal jaay doole bu baax. Waaw, kooku daf ñoo manqué quoi. Waaw.
Sànq sax dama ko war a ah.
Waaw, waay lu tax nga fay li? Waaye ban bëtëre?
Yow amoo lumière. Ah, taal leen seen torche yi, lii moom ja.
Waaw, bàyyi rek, bàyyi rek, bàyyi.
Waaw, doole xëcc leen lamp boobu noonu mu ñëw fii.
Jaay doole.
Xëcc leen lamp boobu, jaay doole.
Indi lamp boobu.
Ko fàtte, waaw, moom laa waroon a tijjee.
Jaay doole, fexeel nga wax.
Mbër la, champion la, jàmbaar la.
Nga wax ci bu baax.
Jaay doole, waaw.
Jaay doole.
Waa Waa jaay doole ñu ngi koy woowaat, ñu ngi koy kii ñaanal jàmm, yàlla defal ko wér ba mu mën a dellusiwaat.
bu baax a baax.
Instant yow gis nga chaque jour mu ngi sama wet. Jaay doole aw ma fayam, barki alxuraan, sànq woo na ma.
Ne ko presse bi sax ñu ngi
Waaw, presse bi yëpp ñu ngi lay ñaanal, mais gars yi ku si mën a jàpp tamit, parce que mbër la comme yeneen mbër yi tam, moom ñëpp xam nañ nu mu mel si man. Chaque combat ñoo daan ànd guddeeg bëccëg. 100% Malika bi yëpp ñu nañ si gën a jàpp, képp kuy yëmbal.
Parce que da koy kaas.
Waaw, monsieur le maire yëmbal yëpp ñu ngi leen si woo. Jaay doole ba léegi mu ngi tëdd. Waaw, barke aro taw kenn waxagu si, ñu ngi koy ñaanal bu baax, yàlla defal ko jàmm. Waaw, di gërëm ñëpp.
Gis nga loolu dama ciy wax. Loolu dama ciy wax, may ma tuuti rek, may ma tuuti rek, dama ciy wax. Lu jëm ci wàllum jaay doole.
100% Yëmbal bi ak Malika bi, lu ñuy wax, lu ñuy jëf, nañ ci boole Jaay Doole. Parce que gis nañ fi mbër bu feebar, ñenn ci njiitu 100% yi dinañ dem seeti leen. Jaay Doole vocal na ma, woo na ma téléphone, xamal na ma ne amul benn mbëru Yëmbal bu daw si bu ñëw foofu di ko seet si lu weesu Ama Dia mii. Sooy oote dara nag da nga koy uyoo. Mbir mi amul cof beru, man nag su ma wax neexut, mais am na li nga xamante ne nii yéen waa Yëmbal na ngeen ci jiitu balaa ñeneen di ñëw di ci dox ruseel di ci am. Jaay Doole dafa tawat, képp ku leen na wax ni Jaay Doole tawatul waxul dëgg. Jaay Doole dafa feebar. Nañ leen jaayante lillahi wa rasulihi. Ñun dañ bu yewwoo sax ñu ne dañuy yelwaan, mais waa Yëmbal nañu daw si ñëw jàppale suñu doom, suñu rakk, suñu xarit. Lii rek laa ci sànni wa axir dawaana.
Doy na nag. Ah waaw, maa ngi gërëm waa Comico bu baax ak sama jigéen ñi fi ñëw yëpp. Waaw, su ma amee lu ma yow ñii sax xàmme ngeen leen, ponkal mii xàmmee ko. Waaw, ñii ñëpp fépp ëpp lu ma xewle ñu ngi fii, tànn bee rek lépp lu ma xewle ñoo si sonn. Groupe WhatsApp bi waa Thiawlène yëpp maa leen ñaanal jàmm. Comico ba Yëmbal yëpp maa ngi leen woo, waa Buun, Kër Massar ñëpp fii la bokk, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ñëpp. Waaw, sama patron Ibnu Lay tamit maa ngi koy ñaanal jàmm, may na ma oto. Waa garage bi yëpp Ibnu may na ma ñaari oto. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm. Yow waay gërëmuma la. Waaw, maa ngi woo ñëpp daal, laa ma ji na ñëpp ñëw ñu dem esaan ma daan ko. Yoruma xaalis.
Dama sant gërëm.
Santuma la. Matu sama waay, maa ngi ñaanal ñëpp daal.